Drone, y a beaucoup de kii. Mais li wér te wóor moom mooy njaboot yi bëgg nañ situer les responsabilités parce que bakkan dafa fort. Alors loolu noonu, peut-être premier ministre dinañ ko interpeller sur la question. Certainement premier ministre jël na ci engagement au cours de la campagne, ce qui est devenu une promesse électorale. Léegi nag, par rapport à la reddition des comptes, dëgg la de, mais on a besoin d'une justice bu am sérénité bi war. Dëgg la, justice bu am dal, justice boo xamante ne nekkul ay fayonte, justice boo xamante ne nekkul ci ay géométrie yu variante. Mais nag yéex na de. Oui, mais su xoolal gars yi bi alternance bi amee, ñoom ñëpp ne pat toog benn place, kenn ñemewul bouger. Mais gis nga léegi ni ñu fay fayee.
Ah, seen nit ñee fi nekkoon ci administration bi, seen nit ñee fi nekkaat di.
Waaw.
Wax Yàlla dëgg la bëgg.
Mais
Ce sont les mêmes personnes qui Ah.
Nga taal micro bi, Paasan. Sa micro.
Ma ne.
Waaw.
Seen ay nit a fi nekkoon di liggéey ak Macky Sall, même nit yi ñoo fi nekk di liggéey ak nguur gi.
Mais Askan bi waxul loolu.
sës leen rek. dana Yéex.
Askan bi dafa ne nañu rompre ak ñooñu, nañ dem ñoom opposé wu ji. Askan bi loolu la leen sant, ne ñeneen nañ ñëw pour doxal. Waa léegi yow askan bi génne la par la porte, nga jaari ci fenêtre bi pour dugg si waat. Trahiroo volonté askan bi. Looloo tax la transhumance, pour man, c'est de la haute trahison. Ah, man transhumance, parce que fenêtre bi ñëw téyewaat mbir yi, mais trahir nga la volonté populaire.
Kaay ma la nu Massamba di def ak i xam nga da nga ko ne génn.
Waaw.
Massamba danaa nii bon, ok.
D'accord, jëli bagaasam.
Naan nii. Tàggoon. Mu kuuj.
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 Massamba kuuj de. Massamba kuuj ñëw naan mais Pape Ousmane da nga koy dimbali ni mu téewee affaire bi des na.
Hey, kii du yow.
Léegi bu ñu sonnee ci wax ji ne ko mais Paasan kaay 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 kii woon ko Pape Ousmane xoolal Paasan ñëwaat nii, oui, parce que subhanallah, parce que en fait il faut nga.
Subhanallah kay.
Orientation bi quoi.
Micro bi, waaw.
Léegi defar na ko pare. C'est bon, ah. Essayé nga xool. Te da nga koo dàq.
Test, waaw.
Pape.
Test, waaw.
Waaw, c'est bon.
Moo mujj, waaw.
Pape.
Waaw.
Cour des comptes li mu wax loolu c'est bon.
Waaw.
Ok, léegi dafa war a dem quoi. Mais dem bi du gaaw. Pape Ousmane ne ko mais pourtant mais te ngaa toog de parce que thème bi soxlawaat la.
Waaw. Te dañ laa soxla.
Mu yolos yolos.
Bu ne bu toogee ne eh waaye xaaral ma kii, c'est bon, c'est bon, de bokkaat na.
Sarab lii.
Bokkaat na.
Sarab lii.
Wuy ma ngeen war a décider waat mu toog naan leen non non non, en fait ñun avant d'ailleurs sax président dañ ko doon wax ne ko mais bon xam ngeen moom aussi ah, bon ñun mënuñu woon wax quoi. Pape sama gayan la, sama xarit la, Cheikh Oumar ñoo bokk suñu ñaari papa yee bokk, Pape Ousmane mooy sama goro kii yooyu fi ne. Léegi nag après on gère les uns et les autres.
Mais yow mais tu as entendu le président dire que loxoom set mu mën a jëriñ réewam, moom il est prêt à collaborer.
Suivant certaines accointances. Ñun ñii nous sommes prêts à waaw ba ca digg ba.
Xam nga Cheikh Omar.
waxuñu lool nag.
Waaw, mais baax na.
Cheikh Omar, problème bi foofu la quoi.
Waxuñu lool de.
Problème bi foofu la quoi.
Ak ñoo ànd si loolu.
Man Sénégal fi mu nekkoon.
Waaw. Waaw, mais man président laa dégg mu wax loolu.
échec. Sénégal fi mu nekkoon ci coono. Yow sa compétence boobu kon lan la ñu jëriñ? Xam nga gars yi dañ ko doy kii ah woy agrégé en grammaire, agrégé en truc, au cadre informe la jugee, kii agrégé la en économie, yooyu yëpp am na fi, non? Donc les compétences Manqué wul woon.
Yooyu ñu rey.
Mais le Sénégal est toujours pays pauvre très endetté.
Compétence yi pëtëxal sax
Léegi malgré que yow sa agrégation, sa xarañte nangam, boo ñëwee jël pétrole ba jox tubaab bi, jël kii jox France, jël télécommunication bi jox France, nangam nangam, loolu yooyu yëpp après yow ñu tënk la, mais kooku.
Ñu ne non dafa am compétence dañ ko fi bàyyi.
Wala li may gën a dégg way da ngay gis nit ki gis na xeetu crime financier bu nekk, benn tortuosité yu nekk ne pat ak moom, ñu ne kookoy homme d'état. Du ba yooyu man. Non, pour man yooyu yëpp ay xeetu haute trahison la. Ay homme d'état balaa ñu naan la homme d'état, sàcc bu nekk gis nga leen ne pat, jëf bu nekk gis nga ko, rey bu nekk gis nga ko. Léegi noppi googu nga noppi, ñu ne loolu mooy homme d'état, kon koy homme d'état criminel la.
Li nga bëgg wax mooy Cheikh Diba mi nekkoon au cœur ca ministère des finances, su doon ne xamoon na njombe yi am da ko waroon wax.
Bu dee xamoon na ko.
Bu doon xamoon wax.
Bu doon xamoon na ko Waaw, bu dee xamoon na ko.
Kon ñi muy liggéeyal jamono ji bu dee ne luuxóor am na ak mu mënti demee ci station bu ñu mën teg dañu war a génn wax ko.
Xam nga xam nga xam nga loolu moo tax Looloo tax keroog ma la doon wax naan enquête Sur la mort du ministre Moustapha Ba, bëgg naa xam fu mu toll. Parce que boo delluwaatee sëgg ci rapport bi, oh, y a de quoi s'inquiéter là. Kii yii nii nu mu mënee nekk, li ma lay wax nii, waa ji cundung nguuram daanu na 24 mars, muy continuer di signer, di def ay affaires. Am na loo xamante ne je le dis et je le répète, moom Pa Ousmane, man dama jàpp ni fii reddition des comptes ci Macky Sall la war a tàmbalee. Ca moom lay tàmbalee, ca moom lay jeexe, parce que il est responsable et il est comptable de tout ce qui s'est passé ci réew mi. Mais kii ku ko seetaan sax moom it mu def ni paasan doon décrire léegi. Wër-wërloo ba ñëw toogaat. Duñ ko nangu di. Volonté wu askan bi moom mooy jógee leen fii, ñeneen ñëw. Ay la yéwén, ñoom nañ dem opposé wu ji. Reddition des comptes bi, yii xaay bi, li ma ci inquiété mooy sawaay séqoo ko ak ay cuune. Parfois ce sont de très grands mégalomanes, de criminels financiers de très haute facture. Boo leen di may temps ñuy effacer lépp. Finalement buy gën a yéex, la montagne va accoucher d'une petite souris. Ay ñu ndaw la ñuy sacrifier affaire yooyu mu dem, te loolu sunu alal la.
15 fan yi daa bari.
Ah, ci kan? Farba?
Damay laaj la, waaw.
Non, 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 non.
Ah, wala waxoo ci loolu.
Non, non, waxuma ci loolu. Oh non, kooku fooguma ne mën na rëccati justice bi, d'autant plus que bon, am nañu jël tangente bi, am nañu daw.
Ah, dinañ gën a daw kat moom. Saa yu ngeen xëyee am kenn ku rëcc.
Ah.
Saa yoo xëyee rek kenn rëcc. Bu ginnaaw subaa keneen rëcc.
Am na ko Bis dina ñëw di ngeen ko convoqué, bàyyi ko doon ko gisaat.
boo moytul ñëpp dinañ rëcc de. Pape, Pape, bis bu jot kenn rëcc. Loo contrôlé contrôlé, kenn dina génn tey. Bu génnee tey, suba am na keneen ku programme. Te bu ñuy génn duñu yor dara.
Waaw.
Duñu yor dara, dañuy doxantu rek. Boo xamee sax ñu sol la benn blouson kii cëkki cëkki ba kii ñu kuuj.
Kuuj.
Kii.
Jël tangente bi dem.
Ça peut paraître drôle, mais sëñ bi, la solution. Léegi nag après nag benn moment aussi, le grand problème qu'on a mooy affaire bi dina dem foo xam ni boo xafee dinañu laal ñun directement.
Maanaam?
Wala mu laal keneen, wala mu laal la. Léegi nag yow bu la waree laal, ban réaction ngay am? Sénégalais sa mbokk.
Laal mooy?
Ah, ñu ne kat, ah, gëstu nañu ba, ah, ñi ci laal bëri na, parce que li fi xew, ñi ci laale dañoo bare.
Ak a bari.
Te ñooñu ñëpp nooy def ak ñoom? Léegi nag li fi ne moo di ne non li fi ne Non, justice, le temps que muy waaj moom mu nga ca yoonam.
Nooy def ak ñoom mooy la justice waajal ci ñoom.
Yow nag, yow ginnaaw ràññet le nga wala xàmme nga ñenn ñi, da nga leen di sorele fa ñuy jëlee décision.
Mooy kuluna yi quoi.
Xaw ma nu tudd, waaye fa ñuy jëlee décision.
Les kuluna financier.
Fa ñuy jëlee décision. Mais yow ñi gën a dangereux, fa ñuy jëlee décision ba tey ba sànq ñu ngi fa yow di fa xëy di fa dox di kii.
Man loolu Ah waaw, mais Pa Ousmane, ki nga dalaloon, lu mu wax, mu ne waa COJER ñu ngi président.
Ñu ngi président.
Man dama tiit.
Ah.
Waa COJER lu moo def présidence jamono ji?
Ah.
Bàyyi sax COJER. Lu ñuy def présidence? Nu mu tuddati, Ndour?
Pape Mada.
Pape Mada, wax ñu. Waa COJER lu ñuy def présidence waa COJER?
Mooy chef de cabinet. Ah, moom lu muy wax chef de cabinet.
Non, waa COJER.
Point bi soxal mesures yi nga xamante ni ministère de l'Intérieur annoncé na ko paasan ñeel couverture sécuritaire u combat de lutte yi nga xamante ni ñu ngi koy gis. Gis nañ également ay dogal tukkee ci CNG, lu ci mel ni heure bi nga xamante ni moom la combat yi war a tàmbali, billetterie bi également. Ndax jàpp nga ni yooyu rek doy na ci ay dogal, vu li nga xamante ni moom lañ gis surtout ce dimanche ci combat bi nga xamante ni moom lañ mujjee assister?
Ñun ñëpp am nañ ci souvenir. Sunu baay bi Moustapha Ndiaye, Baye Moussa, bi muy def émission fële ca sport de chez nous, RTS, xam nga loolu yàggu, mais combat yi da daan jeex 19 heures. Yéen a ngi fàttaliku li ma Momar Mbaye doon fàttali démb. Xam lu ma doon fàttali? Baye Moussa ak Cheikh Omar xool muy ma mu ne ma mi passé, yaa ngi fàttaliku combat yi jamono boobu, Tyson Manga 2? Ma ne ko waaw. Mu ne ma bi Tyson jógee naan nii heure bi balaa timis bi di jot. Waaw, parce que jamono boobu dañ daan teel tas. Génération waykat yi yu njëkk yi, Youssou Ndour da daan yéeg minuit.
Wala une heure bu yéexee ba yéex. Minuit gars yi, grand yi yéeg def partition jazz, ñoom Habib, yàlla na Yàlla yërëm, mook Jimmy, ñu gérer. Une heure grand bi yéeg, 3 heures nga ñàkk tooy xëpp ba bien ku li banda bambaanewu daal di dox ndànk, wuy ma ñibbi ndànk ak xel mu dal, am temps sangu, jàpp, julli, waajal. Voilà. Léegi génération yi, sama rakk yi ndeysaan, léegi dañuy toog ba 3 heures du matin quoi. Ngay woo artiste mu naan la: "Non, maa ngi door a pare nii la, maa ngi ñëw." Boo xamee mu takk peignoir am naan j'arrive. 3 heures du matin.
Gars yi di balance.
Gars yi naan dañuy balance 4 heures di, mais tu te rends compte? Bêtisier boobu nag dafa nekk un ensemble d'incidences bu jógee ci Sénégal ni moo régressé en bonne mœurs, en valeur et tout ce qu'on veut, vertu. Léegi quant au fait que CNG bi mel ni ku ne ok, nañ rectifier le tir, man jàpp naa ni li ñu rectifier, intention bi baax na, mais des na lu bari. Xam lu ñu war a lijjanti. Combat yooyu ñu def préliminaire 16h30 premier bi pour de bu mag bi jeex 19h. Non, na combat yi démarré 16h, 17h bu mag bi waajal, 18h mu pare, nit ñi ñibbi, dëkk bi tane. Beneen bi, kilifa yi, sécurité publique, nañu waxtaan ak promoteur yi. Ñaara mën a nekk, ñaara mën a nekk. Sécurité publique bi ci boppam daal di ne man jël naa. Bismillaahi rahmaani rahiim bi kalimatillahi tammaati min sharri maa xalaq.
Ministre bi recevoir na promoteur bi tey sax.